Bokki Sénégal, bokki amateur yi, rawatina yéen ñi safo lutte traditionnelle, Petit Production moo dellu siwaat avec une deuxième journée bu mësta am ci lamb. Mise bu rëy, mise bu kenn mësta dégg, 15 millions de francs CFA moom la Petit Production teg dimanche 25 mai ca Arène Nationale, Grand Prix J'adore. Parrain di son excellence monsieur Ali Ndaw, ambassadeur Human Rights International, CEO Ndaw Consulting. Lamb jooju nag ñu teg ci 15 millions, du nekk en direct ci benn télévision wala ci benn site internet. Live lay doon en pay-per-view ci seen affiche.com. Yéen ñi nekk Sénégal, yéen a ngi jëndee seen code 2000 francs CFA. Bu dee diaspora bi, 5 euros 99. Dugg bi nag yomb na lool, 3000 francs. Bu dee loge, 10 000 francs. Ci wàllu décoration, Petit Production dina décorer Mbalka, Louis Thior, Ambroise Sarr, Mass Diouf ak Bassirou Sarr. Invité d'honneur di madame le ministre des Sports et de la Culture, madame Khady Diène Gaye. Animation duo de choc Mbayang Loum ak Momo Ngom ñoo nar a feggoo ndaw lu nar a neex. Ci wàllu sponsor, Petit Production mi ngi ànd ak Sunubet, premier site de paris sportif 100% sénégalais. J'adore, Dabar Cargo, Golden Décor, GD officiel, Global Transport Logistique. Kon bokki amateur, le 25 mai, Arène Nationale.
Parce que da ngay gis bi, rawatina ci làmb, da ngay yor sa mbër mu commencé fay ko ay millions, yow nga am complexe am, doo ko wax dëgg. Lii c'est un exemple pour ñëpp ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa mbër yi, parce que lii mooy dëgg. Moom avec ou sans Zarko, Yàlla suturaal na ko, mu ngi faj ay soxlaam. Xam nga, même bu fekkoon demeewuloon noonu, wax na waxu dëgg yoo xamante ni Zarko bu ko déggee war na mën a jàpp kii, xam ne nekk na kilifa goo xamante ni du ko jay, da koy wax li nga xamante ni mooy dëgg. Mais nag buñ jugee ci loolu sa jara mënta ñàkk dañuy laal Sa Thiès, parce que tamit fan yee da nga ko jël, moo am ay kàddu yu mu wax, mu tas réseaux sociaux bi, ma dégg ko, gis ko, am ñu ko défier, parce que dafa taxawoon, ma dégg mu ni Zarko moom Sa Thiès moom alaa kulli haal day tëdd. Am gaa yu génn camp Sa Thiès répliqué ne ko déedéet, da ngaa juum, mais Zarko mënul fexe fexe fexe, amul fu muy jaar Sa Thiès, Sa Thiès da koy daan, ñu contré ko daal. Xaw ma ndax seetaan na loolu, xaw ma ndax seetaan na wala ndax propos yooyu mu waxoon tey la ko gën a wax wala def ci jóg.
Waaw, si côté boobu, man lépp lu may wax rek sport a tax may wax.
Waaw.
Man ba jàngi jotee, samay waajur dañ maa yóbbu daara, ñu tarbiye ma, ma jàng alxuraan, jàng xam-xam. Xam-xam lu muy jariñ du xamle.
Xamle.
Yàlla am na ñu may xam-xam. Ñaari kilifa ñoo ma woo téléphone ci combat bi. Xam nga, du ma wax kilifa sax, ñooñu duñu ay kilifa. Kilifa ñi nga xam ne Yàlla suñu borom daf leen def ñu ay xaafisul alxuraan, am xam-xam, jàng ko ba mokkal ko, di toog ci der, ña nga fa ñu nekk di ñaan, di bind, ñu leen fay fekk, kenn fekk su leen. Mais toog ci TikTok bi di wuti vie ak bëgg ku la xam, fexe ba am sama numéro, woo ma téléphone naan ma boo leen deful lii ak Zarko, Sa Thiès da koy daan. Loolu moo taxoon ma toog ne kuy toog ci der di capp daa ak kuy fas mënta tee ba Zarko du daan Sa Thiès. Mais du lu may wax ci xam-xam wala may défier benn sëriñ, alors benn sëriñ. Man du ma défier sëriñ, ndax lu ma gëm la, damaa gëm ñaan.
Waaw.
Damay takk, damay sangu, damay raay, damay sama kurus gii dama ci ñaan suñu borom.
Waaw.
Kon ña nga xamante ne bi ñoo ma gën a jege Yàlla di ñaan, du ma leen défier wala ma leen di xeeblu, ndax dama leen a gëm. Mais ñi nga xamante ne dañuy jël seen numéro téléphone bëgg ku leen di jox xaalis, di yàqal ñooñee, ñoo tax may wax. Maa ngi tuub nag di jégalu wax jooju, bu dee dafa am kilifa buy toog ci der mu miti la, nga yaakaar ne man yow laa xeeblu, maa ngi sukk samay bëti woom di leen jégalu. Yàlla xam na loolu, ndax man lu ma gëm la. Ndax nee naa la ba ma nekkee gone gu tuuti, dugal nañ ma école, may dem di ay A B C D, alif lam mim laa dem jàngi. Kon ña nga xamante ne bi suñu borom ñoo leen teg ñu di ay jàngkat alxuraan, bu xale juddoo ñooy njëkk ca moom, toqantal ko, ñaan ko, tudd ko. Bu nit faatoo ñooy mujj ca moom. Ñooñu man du ma leen tuuta wala may toog ci télé di leen défier. Ñaanu ma ko Yàlla sax, bu ma leen défier xeeblu sama bopp. Defuma ko. Ci sport laay wax. Dafa am nag ñoo xamante ne ñor ay noppi garmi ci réew mi, yor ay bëti garmi, yor làmmiñu garmi. Lu baax la ñuy nungoo wax, lu baax la ñuy bëgg a gis, lu baax la ñuy bëgg a dégg. Ña nga xamante ne bii ne ay garmi lañu, la ma wax fa lañ koy déggee. Waaye nag ñi nga xam ne ñu bëgg a diaboliser, di wut ay daw làqu, di joytu, bëgg ko ñaanal Sa Thiès, naa ko xoolal la kii wax. Man mii xam nga ne man mu xeebu mii, awma xam-xam bu may defee kenn wala may teg sama loxo ci alxuraan di waat ne lii day am par force, ndax xawma la ma réere bi sax, amaana moo ba ko laajoon ma ko xam. Man ci sport laay wax. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, képp ku mu naqari wala mu dugg sa xol, maa ngi koy tuub di ko jéggalu. Man mu xeebu mii, wax ñaare day dëng.
Ci ko xeebu lay doon. Mu jub suñu borom lay sob. Ndax wax naa ko keroog, nee naa bu wax ji dëngee ci man mu xeebu mi la, bu jubee suñu borom la. Wax jooja nag am na ñu mu àgg fu sore sore sore. Maa ngi koy tuub di jéggulu ñëpp te suñu borom rek tax. Képp kuy borom xam-xam, képp kuy borom xam-xam, wax ji am fu mu la àgg, maa ngi koy jéggalu te suñu borom tax. Zarko xale la, Sa Thiès xale la. Sa Thiès lay liggéey pour waajuram, Zarko liggéey pour waajuram. Nañ leen ñaanal ñoom ñaar ñëpp jàmm. Ku Yàlla may ndam, may la ndam. Di ñaan nag sama borom Yàlla may Zarko ndam, mu daan ko jël bu rëy. Xam nga koy ñaan Yàlla suñu borom du ne par force mu neex mu am mu naqari mu am. Sama martaba ak sama daraja àggul foofu. Maa ngi koy tuub.
Loolu am na solo, kaddu yi am na solo, macha Allah. Lii moom wax dëgg Yàlla nit ku oyof moo ko wax. Te tamit wax tamit li am solo, ëpp importance ci wax mooy dégg-dégg. Peut-être tamit loolu c'est fréquent, am na ñoo xamante ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi sonal ñu wét, kii mooy daan këlay daan, kii mooy daan këlay daan. Moom li mu wax c'est très important. Waxul ñi nga xamante ni Yàlla may na leen dëgg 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 baatin te ndax amaana feeñuñu, mais bu généraliser wax rek nit mën na toog fa mu toog sax dégg wax ji mu am nu mu ko affecté, mu am nu mu def contre Zarko si wax jooju génn. Mais li muy wax il a été bien clair, dafa wax lu leer ñi nga xamante ni ñooy toog ci kii bi, man maay def lii, maay def lii, ñooñu lay waxal. Mais ak nu mënta demee rek, comme jéggalu na rek moom am na solo. Faute avouée est à moitié pardonnée, macha Allah, loolu am na solo. Mais yow ci côté bi nga xamante ni nii yow Zarko comme du question sëriñ ak yooyu, ci doole la, ci xam-xam la, ci dynamique bi mu nekk ba tax Zarko fi mu toll nii nga jàpp ne moo mën Sa Thiès?
Non, doole Yàlla suñu borom moo ko am. Mais man li ma gëm, sport kenn mënu ma cee nax.
Waaw.
Réew mi mbër yi fi nekk, ñu ci gën a régulier ci sport, xam ne yi sport wóor na ñi boo leen xoolee xam ne athlète bu taxaw la, heure boo ko fekkee mu nekk athlète. Ñett la ci mbër yi.
Limal.
Zarko benn, Modou Lo roi des arènes, Eumeu Sène. Dañu constant ci sport. Boo déggee ñoon am gore wettali ko gore, am làmbu entraîné, ñàkk am làmbu entraîné, ci ñett ñi laa ko gis.
Wax na ko, dëgg la.
Ci ñett ñi laa ko gis. Zarko entraînement mu nekk ca bu sub tabaski nit ñi di rey xara di soli jasneer, mu dem terrain di entraîné ji, kooku dafa bëgg sport.
Dëgg la.
Foofu nag laa ko teg.
Dëgg la, foofu nga ko teg.
Ndax Yàlla suñu borom nag du wax ay di jël ay wax di ko fay bàyyi jëf. Te dañ ne sport sportal entraîné te xale baa ngi ci.
Dëgg la.
Te ku ne xam na ne Zarko bu ñëwee ba ca làmb ji bu sumee ko ba dongali, bu la wanee ginnaaw nga joxe loxo.
Dëgg la.
Lay am nag dernier décision ba suñu borom a ko def. Waaye wir numéro bu ñu fa jógee, bu ñu jógee làmb ja, jàlloore dinañ ko nettali. Jël jaloore bàyyi jàmbur nag wala jaloore yaayi jàmbur di ko def ci sa poche bañ koo nettali, Yàlla ci Yàlla musal. Waaye bu ñu jógee làmb ja moom ñu nettali jaloore.
Incha Allah, Yàlla baax na. Wax dëgg Yàlla, macha Allah, fi mu toll nii dañuy bàyyi rek mu tàggatoo mu jeex. Wax dëgg Yàlla waxtaan bi neex na, di ko jéggaluwaat bu baax a baax a baax, parce que tamit dañ ko fekk ci liggéey te fi situation bi toll tamit mënoon nañu bañ a wax ne ñu bàyyi leen rek, parce que affaire yi critique na, addunaa ngi waxtaanee mbir mi. Mais jël na ay engagement am, jël ay responsabilité am en tant que kilifa ci Zarko, toog développé wax ak ñun li nga xamante ne nag loolu la maîtriser, loolu la wax. La ca des dénk nañu ne ndey mbi gi bés bu ñëwee dinañ mën a am occasion jàkkaarloog moom, waxtaan ak moom, mu yeggal ñu lu ci des. Dañ koy bàyyi nag fi mu toll nii nii mu tàggatoo.
Waaw, xam nga lii nii imprévu la. Mënuma koo bañ. Adama Jara mi mënuma koo bañal. Sama employé la, sama xarit la. Dafa demoon congé nii, ñëw di jël si reprise de congé pour jël billet d'entrée dem liggéeyi, ñëw dugg ci bureau bi di jël si billet d'entrée, ne ma may ma 10 minutes.
Ndeysaan.
Xam nga li ma waaw grand may ma 10 minutes. Xam nga ba mu far ëpp 10 minutes. Xam nga mënu ma koo bañal, sama nit la te nit ku baax la. Nit ku baax la, daf may yombalal man mii liggéey bi, daf ma ci yombalal lu baree bare. Ni mu mel noonu la mel. Fee mu nekk ci Brioche Dorée PA yi, emploi yëpp daf leen di boole leen di leen fédéré, di leen teg ci aw yoon, di jubbanti, jël àllam di ñàkk ci ñoom. Xam nga lu mel noonu te man mii la waroon ma taal sama oto di fa dem. Lu xew ci Brioche Dorée damaa war a taal sama oto dem fa, mais fa mu nekk man daf ma faa dimbali. Kon bu ñëwee ne ma grand may ma lii, du ma ko mën a bañal, dama ko koy may. Di ñaan Yàlla sama borom seen télé bii Yàlla nañ koy dégg, Yàlla bu leen dara fa kasal tamit, Yàlla defal leen jàmm seen ànd bi, Yàlla sama borom musal leen ci seytaane, def ko ci réew mi. Ñi nga xam ne ñoo yor réew mi, Yàlla sama borom sàmm leen ba la ñu bëgg ci réew mi di jubbanti ak jubal, Yàlla sama borom taxawul leen ci ba mu dox ci réew mi. Réew mi ñu nekk, ñii xëy di liggéey, Yàllaa ngi dogal weer wu dee ñu ngi fay ko. Ñi doon lijjanti ci ak jubadi, ñi ngi leen di jubbanti pour ñu mën a teg seen mbir ci aw yoon. Xam naa ne ñooñ ñoo yuuxu, ñoo gis ñu yuuxu rek, am na ñoo xamante teguñu seen mbir ci yoon. Waaye yéen ñii moom yéen a ngi liggéey, li ngeen am a gas néew bu leen ko xeeb, jàpp leen ci Yàlla sama borom dina leen suturaal. Maa ngi jéggul nag ci kàddu yi, lépp lu jub suñu borom la, lu dëng man mu xeeb muy la.
Nañu ma ko comprendre noonu te jéggal ma. Di ñaan jàmm ci réew mi, di leen ko ñaanal, di ko ñaanal sama bopp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf.